Ñu dem ta palais.
Waaw, demal.
Car rapide mu yóbbu ñu palais.
Waaw, demal.
Ayca, arrêt palais.
Marche bi yëpp fees na.
Ay, arrêt palais. Tribune yéen kaay dañu koy dooree ak gouvernement gu bees bi nga xam ne taxawal nañ ko, gouvernement Al Aminou Lo. Yéen kaay bi des médias bi daal dina dëgg-dëgg gouvernement bi ñu taxawal démb wane na ni diggante Pastef ak président Diomaye bu doon sëy la moom, sëy ba tas na tasar, te président Diomaye moo tas sëy bi, moom moo acté li nga xam ni yéen kaay bi nee na ci gouvernement gu yees goo xam nit gis na ni ki démb am na ñu bëri ñu nekkoon ci équipe bu Ousmane Sonko, tey ñu ngi ci équipe bu Al Aminou. Yéenekaay bi lim leen, nee na Cheikh Diba ma nga ca, Cheikh Niang, Cheikh Tidiane Dièye, Moustapha Baba Guirassy, Ibrahima Sy, Moussa Balla Fofana, Yankhoba Diémé ak Déthié Fall. Ñoom ñëpp dañoo bokkoon ci gouvernement Ousmane Sonko. Démb ba ñuy taxawal gouvernement bu yees bi, yéenekaay bi nee na gis nañ ni bokkaat nañ ci gouvernement bu yees bi. Yéenekaay bi nag nee na fi mu toll nii la ñu wax te des te mu wane ko, firnde ko, maanaam jëf wax la. Wax wax la, waaye jëf tamit wax la. Yéen kaay bi nee na jëfuk démb gi la mu wax moom moo di option parti état moom écarté nañ ko définitivement ci réew mi, maanaam état boo xam ne day incarné la ab parti bëgg. Yéen kaay bi nee na loolu moom doxatul ci réew mi te président firndeel na ko ni ki démb. Soo moytul nag la ñu jëm moom moo di dàq ay directeurs généraux ak i PCA yi nga xam ne dëgg-dëgg dañoo daal di delluwaayoo, maanaam ci kan la ñu delluwaayaal. Yéen kaay bi leeralu ko, waaye daal en tout cas nee na ci dàq ay directeurs généraux, waaye dàq ay PCA boo moytul mooy prochaine étape bi nga xam ne président ci la nar a jublu. Aïssatou Diop Fall ni kii démb woolu nañ ko ci cybersécurité, waaye Aïssatou Diop Fall ni kii démb ñibbi na libre gannaaw bi ñu ko dégloo ba noppi ci audition. Yéen kaay bi daal di ñëw ci Thierno Diop bi nga xam ni daanaka Cheikh Diba dañ koo yenn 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 ba mu diis. Thierno nga ne attention.
Ah non, waaw, allez-y, waaw.
Ay yow la ñuy déglu de, yaa ko wax.
Non, Démb suñu confrère RFM dañu ma invité woon seen émission Point de vue.
say waxa.
Ñiy jàngat gouvernement bi, ma ne yaakaar naa ne war nañ mën a boole économie ak finance. May ne sama xarit foofu na bañ nii. Waaw, jox ko Cheikh Diba. Pourquoi? Parce que nit ki xam na machine bi. Moo doon suñu tampon déjà temps Macky Sall ak FMI. Autre mu nekk directeur programmation budgétaire ak fi mu jaar yëpp.
Kon attan na ko.
Voilà, léegi affaire dette cachée bi, xam nga foofu na wax na ko effectivement, dëgg-dëgg la, moom moo doon ministre bi ñu koy wax moo ne na déet, mais dafa am lu ñu naan principe de solidarité gouvernementale et que Cheikh Diba sax foofu na da nga fàtte bi coow li bëree, nee na débat bi sur la dette cachée, c'est un non-sens. Donc man sama conviction mooy dëgg-dëgg.
Cheikh attan na.
Non, attan na yëf yi. Et que tey fusion boobu noonu, même temps Macky Sall, xam nga dañ ko éclaté woon. Ma jeexal foofu, Yàlla dafa defoon bi ñu koy éclaté 2019. Après article ba bind la ma yëgoon koy dañ koy tas. Mais après dem nañ ba si yàgg gis ne tas bi baaxul, ñu bëggoon ko boolewaat. Même déjà temps Macky Sall. Donc c'était en étude. Moo tax lii am nañ ci yaakaar parce que tey économie ak finance dafa nekk un super ministère, mu nekk métronome buy irriguer tous les autres sectoriels. Pour la relance.
Est-ce que bokkul ci recommandation FMI?
Voilà, c'est justement.
Peut-être.
Voilà.
Mais bon, on verra ce que ça va donner.
Voilà.
On verra.
Eh, non, foofu.
Du dem.
Y aura pas de programme. Xool tey Sénégal FMI daf ko tënk tamit. Y aura pas de programme en dehors de ce que voudra le FMI.
Acca, Tribune yéen kaay daal di ñëw ci it intégration bu Ousmane Sonko, waaye itam niñ ko defaati ab député Ousmane Sonko, yóbbu ko mu jiite Assemblée nationale. Am na 17 ci député yoo xam ne daal dina ñuy dem ci Assemblée nationale lankal Ousmane Sonko. Dañoo bëgg, dañoo dem ca Conseil constitutionnel ne conseil bi ci boppam siis Ousmane Sonko boobee na ko puus, maanaam Ousmane Sonko mënta doon président de l'Assemblée nationale ndax jaaralewuñ ko fan ko war a jaarale. Yéen kaay bi nee na moom dem Tribune nee na ba nga xam ne soxla na ay documents ngir député yi jox leen documents yi nga xam ne ci lañ mën a sukkandiku ngir kalaame ji conseil, ñooñ dañoo lànk, dañoo mujj fay huissier boo xam ne moo leen fexe ban jot ci document yooyee, nëbb ay documents yi nga xam ne ñooy say ñooñu député nag. Yéen kaay bi nee na dëgg-dëgg salfaañe ay droit député la ngir transparence démocratique bañ a mën a am. Loolee yéen kaay bi des médias moom la xëyee. Guy Marius Sagna lànk na leen di wuyu convocation gendarmerie. Cheikh Bara Ndiaye moom mëy fërërëw, kenn gisu ko. Yéen kaay bi loolu la xëyee. Yéen kaay bi ne sept sages yi nag sàkku nañ ci président mu daal di am yoo xam ne da koy bindaat, muy quatre avant projet yoo xam ne bëgg nañ ko yóbbu ci Assemblée nationale. Direct News dafa ñëw ci divorce boo xam ni président def na ko digganteem ak Pastef ba pare assumé ko. Président Diomaye dafa daal di fëgg dënam, assumé ni dëgg-dëgg bu doon sëy la digganteem ak Pastef moom jeexal na ko tàkk. Walf Quotidien daal di ñëw ci gouvernement gu yees goo xam ne formé na ko. Yéen kaay bi tamit xam le ni président Diomaye dëgg-dëgg dafa assumé ay choix am, assumé la nga xam ne moom la bëgg ci réew mi. Yéen kaay bi nee na programme Diomaye président ak vision Sénégal 2050, nee na lii képp mu ngay dégg ci réew mi.
Lii rek mooy dox jamono ji ci réew mi, mooy nouvelle ligne directrice yi nga xam ne moom la président jox ne nañ fa jaar rëdd rëddëm wa, te fa la ñuy jaar. Ay ministres yoo xam ne daanaka ci gouvernement démb gi gis nañ ni dëddu nañu Ousmane Sonko te ay jege ñaaleem la mu doon: Mouhamadou Makhtar Cissé, maître Moussa Sarr, Mamadou Lamine Dianté, Jirey Clotilde Coly. Yéen kaay bi nee na ñii ñoo daal di dugg yees ci gouvernement bi ak Cheikh Diba mi nga xam ne ak lu mën a wax it yenn nan ko daal ba mu diis. Las yéen kaay daal di ñëw ci profil yi nga xam ni it taxaw nañu ngir daal di dresser barre bi ngir mu daal di yéeg. Maanaam Sénégal fi mu toll nii li ne dafa mbëpp. Démb jox nañu ay nit yoo xam ni yaakaar gi moom moo di ñu yëkkatiwaat Sénégal ci niveau bi nga xam ni daanaka jugu fa woon ci Afrique. Le Soleil daal di ne configuration moo daal di amaat ci langue politique gi, waaye configuration moo amaat ci gouvernement bu réewum Sénégal. Ñu daal di xool dëgg-dëgg naka la mbir yi daal di demee. L'Observateur daal di ñëw ci président mi nga xam ni sans état d'âme, maanaam xoolul ku mer, xoolul ku ree, def na la nga xam ni moom la war dem. Yéen a kaay bi nag boo ñëwee ci lii mu bind ci suuf te mu sew loolu mënu leen ko lire, ma tënkal leen rek. Dafa ne président Diomaye la mu nekkoon bañ ko falee, mu taxaw wax ko sénégalais ba tey jógu ca. Nee na fi mu toll nii moom président dëgg-dëgg wane na ni ab chef d'état la boo xam ni daanaka la mu wax ci wàllu continuité ne ci la nekkoon, ci lay daal di nekk. La nga xam ne moom la assumé woon, waxoon ko sénégalais ni nii lay doxalee réewum Sénégal. Yéen kaay bi ne boo gisee na mu def ni ki démb, maanaam dara amul ci coloration politique, lépp intérêt Sénégal la. Moom la yéen kaay bi daal di bind, moom L'Observateur xëy ci ni ki tey. Waaye L'Enquête dafa daal di ñëw ci président mi nga xam ni Sénégal bu doon ab gaal la, benn capitaine la am te mooy président Diomaye. Te dëgg-dëgg ma ngay manœuvrer li nga xam ne it moom moo di gaal gi, fan la koy jaarale, fan la ko jëmale, fan la gaal gi di teere. En tout cas yéen kaay bi xëy na ni dëgg-dëgg gaal gii di sunu gaal moom ci ginnaaw Thierno, kenn capitaine la am te mooy président Diomaye. Source A dafa daal di ñëw ci ay enseignement yoo xam ni am na, wala it lenn ci njàngat képp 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 moo am ci li nga xam ni démb def nañ ko ci gouvernement bi, maanaam soppite gouvernement bi, ministre yu ñu fal. Yéen kaay bi ne benn jàngat képp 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 nga ci mën a am, moom mooy Diomaye dootul Sonko. Ak lu mën a am, yéen kaay bi nee na ak lu mën a am, benn jàngat bi képp képp nga mën a taxaw wax ko ci li nga xam ne moom ni ki démb, Diomaye moom loo ci mën ci dégg dootul Ousmane Sonko. Yéen kaay bi wax na ko. Vox Pop daal di ñëw ci li nga xam nit moom moo di xar kanam yu yees yi nga xam ni it moom mooy Diomaye, méthode Diomaye, parce que nag président soppi na jikko, soppi doxalin ak façon ba muy doxee ci réew mi. 19 ci départ am na, maanaam 19 ci ministre président dàq na leen, 18 ci ministre dugalaat na leen ci gouvernement bi. Am na coo xam ne ay alliés Pastef lañu. Yéen kaay bi naan dikkaat nañu moom waxtu woo xam ne Ousmane Sonko nag xamaloon na waa Pastef ni leen moom waxtaan na waxtaan wu xóot yaa lool ak président Diomaye, mais mujj ñu déggoo, dafa am désaccord yoo xam ne am nañ ko, te ñoom sax defal nañ ay proposition président, mais proposition yooyu président daf ko daal di lànk. Ci noonu la tënku moom Ousmane Sonko waa COMEX ne ñoom amuñu benn nit boo xam ne war na mën a bokk ci gouvernement bi. Maanaam loolu artu la, artu la ku dugg ci gouvernement gi bokkatoo Pastef, bokkatoo Pastef. Dinañ ci ñëw ak Libération. L'info yéen kaay daal di ñëw ci 12 ci ministre, donte Ousmane Sonko xamle na ko ah. Képp koo xam ne bokk nga ci gouvernement bi daanaka bokkoo Pastef, mën nañu ko jàpp, parce que nee na amul kenn koo xam ne waa Pastef la bu nar a bokk ci gouvernement bi. Waaye l'info nee na 12 ci ay ministres yu Ousmane Sonko bokk nañ ci 30 di timu ko président Diomaye. Ni ki démb.
Foofa wax na ko démb de.
Démb wax na ko ne wala dañuy.
Am na ci daa faram ndey.
Am na ci ñuy bokk ah.
Daa faram ndey.
Waaw, man ñi dugg ñëpp waxoon naa ko Alioune Badara Sonko. Daanaka ñu dugg ñëpp ñambaasoon naa ko ne ko ñi ñooy duggaat. Ah waaw, man tamit damay am ay source daal. Waaw, foofu xam na ma. Walf Quotidien nee na gouvernement Al Aminou Lo ab séparation boo xam ne bëri nay faayu ci am. Président Diomaye dootul Ousmane Sonko. Dëgg-dëgg rupture bi moom acté nañ ko ni ki démb. Wane nañ ni dëgg-dëgg seen diggante jeex na. Ay ministres yu Pastef ak i alliés dañu des ci gouvernement bi. Diggante force coalition, entrée en force bu coalition Diomaye président, Makhtar Cissé yéen kaay bi nee na ñaabar ñaabari na dellu fa nga xam nit moom moo di intérieur. Sud Quotidien daal di ñëw ci choix bu autonome, bu autonomie, maanaam moom sama bopp, moom sama cëggal guy di doxal la ma neex ci réew mi ndax man la ñu fal. Waaw, moom démb nam ko nafaree démb ba mu pare ca français ba nam mu nafaree.
Jolof jolof.
Waa mais Ah, ñàmbur ñàmbur la.
Benn ñàmbur mooy jolof de.
Dégg na olof de, nafar na ko de ci kàllaamay koccu.
Yéen kaay bi di Le Témoin nee na ay député saisir nañu Conseil constitutionnel. Lan ci jublu du lenn lu dul dëgg-dëgg daal di kalaame ji ngir Ousmane Sonko daal di wàcc li nga xam nit moom moo di siisu li nga xam nit moom moo di Assemblée nationale. Dakar waa daal di ñëw ne fi mu toll nii nag, loo ci mënti dégg it, siège Ousmane Sonko bi dëgg-dëgg mooy daal di biiju. Le Peuple quotidien daal di ñëw ne Pastef la ñu def sans Pastef. Libération lay wër balaa may jeexal.
Mais suñu waa ji nag, Senghor nag, waroon nañ ko jox moom it.
Vraiment.
Moom la muy
Waaw, mais Senghor nag dëgg-dëgg.
Non, mais mën naa am ñu jox ko.
Waaw, Senghor suñu xarit.
Non, mais dinañ ko jox nag, dinañ ko
Luñ koy tabb?
Waaw, pas Senghor, il faut ñu jox ko.
Xanaa Xanaa DG.
DG.
Malheureusement dafa mel ni.
Am kay nañ ko yóbbu LONASE mbaa CDC.
Libération bi doon xam ne ni confrontation mënta ñàkk ci réew mi. Te it ñu ngay seppinte ci groupe ya. Libe nee na.
Ah, ñu ngi seppi.
Waaw, nee na am na ñoo xam ne ñu ngi leen di seppi maar day taali ci groupe ya, diggante Kër Massar ak Bignona. Waaw, nee na daal ña ngay seppi daal.
Apte moom inapte lay doon léegi xanaa.
Waaw, am na ñoo xam ne dafa def ci am fi mu toll ñu inapte pour bokk apte. Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Jërëjëf Mantoulaye Thioub Ndoye. Aywa, 7 heures moo jot 59 minutes. Pierre Simon, lan moo gën a fës?
Li gën a fës ci xibaar yi, soxna Yacine Seck, mooy gouvernement bu bees bi nga xam ne Sénégal am na ko ginnaaw.